Moo tax avant lii di am, boo seetloo, boo demee jour bi ñu dàqee Ousmane Sonko, vidéo bi ma njëkk a def, dama ne démission nationale. Démission nationale. Te li tax ma wax démission nationale, benn mbir kese la. Man bi may xeexal Sénégal, Sénégal rek laa doon xeexal. Sénégal kese nag, xeexaluma keneen ku Yàlla bind. Voilà, après li ciy topp mooy ki gën ci Sénégal, Yàlla jiital ko suñu kanam. Te kooku biñ koy xeex, dañ doon wut rek koo xamante ni comme ni ko Ousmane Sonko doon waxee, projet bi. Mu war a nekk projet boo xamante ni day taxaw rek pour Sénégal, mais pas pour benn doomu aadama. Léegi ñu dem ba ci biir nag, ñu jël projet bi def ko projet wu benn doomu aadama, maanaam ay nit yoo xamante ni dañu ne amul tur buñ ko joxul quoi. Benn politicien boo xamante ni lim fi def ci ñaawteef kenn xamul ni mu toll. Wallahi, lu ci bari tey moo ko indil lii ko dal. Parce que nit yenn saa yi da ngay dem ba egg foo xamante ni yow maanaam da ngay jiital dundu doomu aadama yi, teg sa jëmm ci ginnaaw. Ko defee Yàlla suñu borom mën laa aar. Mais Ousmane Sonko dafa yàq Sénégal ci ay ñaawteef, te projet bi ñun ñu fekke li ko tàmbali, xam ki tax ñuy wax projet bi nag laa wax. Ki tax ñu koy wax. Parce que projet.
Kon am na nit ku tax ñuy wax projet.
Waaw, mais Ousmane Sonko wax na ko, nee na leen moo ma gën, moo ma dàq liggéey, moo ma ëpp jàmm, waaye maa ko dàq wax.
Wax nañu ko.
Du dëgg ah. Loolu muy wax dëgg la, parce que dëgg buy génnaa suñu borom moo ko naan teel ci sa.
Doo
xam nga voilà, doo ko tey. Wax nañu ne liggéeykat la, kenn du moom. Muy le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Bu ma duggee biroom dama koy yërëm nangam wax bu mu bon bu léegi nag ñi nga xamante ni dañoo mel ne man doon xeexal Sénégal ah. Mais démission nationale, parce que loolu mooy projet bi.
Kon démission bi yow annoncé woon nga ko booba.
Bu yàgg, bu yàgg, bu yàgg laa ko annoncé. Moom ci boppam, képp ku ko gëm fi mu toll nii Feuz, gëm ne Ousmane Sonko kese la, démission nationale. Parce que amaluñu njariñ Sénégal. Fan yi déggootoo benn Waly Diouf Bodian di wax ci dëkk bi.
Waaw,
parce que waxatu ci. Fan yi déggoo, xam nga, benn Guy Marius Sagna ñu koy koj ci marché yi, wala muy diree ko ci ak policiers yi.
Wala muy lijjanti jafe-jafe Sénégal.
Wala muy lijjanti jafe-jafe sénégalais yi, lu jafe-jafe Pastef, l'intérêt de Pastef. Fan yi déggatoo ku mel ne Dame Mbodj, anamu? Man Dame Non, mais Dame, démission nationale wala nga génn nga wax ak sénégalais yi.
sax dafa mel ni ku réer.
Bu fekkee yow Dame, ya Dame sama waay nga quoi, xam nga, fàttalikul man ak yow buñ mësaan a jaar, fàttalikul baat bi ma mujjee wax bi ñuy jëm ci élection yi: Baye Fall, yow taxaweel ne rek, bul nangoo tee dugg ci dara. Xam nga, parce que yëf yi mat na ba pare. Mooy la Dame, Sénégal ci kanam. Dame, sénégalais yi sonn nañ de.
Torop.
Te kenn déggu la.
Ñu ngi bëgg a dee de.
Ana lan mooy Pastef? Lan mooy Pastef? Sista Pastef, Bassirou Diakhar Diomaye Faye la. Fan yee defal naa ko vidéo ne ko monsieur le président, parce bu ma déggalee ah. Te dama koy ñaan fii. Président Diomaye, xam naa yaa ngi may seetaan. Wala waa kër gaa ngi may seetaan. Absa, waxal sa borom kër ne ko bu mu indi benn tur di ko wuti fenn bu dul Pastef authentique.
En tout cas dafa mel ne moom Pastef de li ñu nekk.
Pastef authentique, bul juum de Diomaye, bul juum mukk. Te ñu ngi lay xolal, dina am ñu la pousser nag pour nga juum. Mais bul juum, parce que Pastef authentique li nga ci liggéey ci samay page man, ay jubbanti, ay OSR 1 million, ay tunkara fenkat, ñooñu ñëpp Assane Diouf la, barki yonent bi. C'est ça.
Dëgg la, dañ la En tout cas ci xeex bi ñu ci nekkee dëgg-dëgg ci projet bi, yaa ngi woon ci rang yi ñu njëkk a jot yi ca kanam.
Li may wax ni du caaxaan de.
Bu ñu xoolaan Ousmane Sonko, daanaka dañ lay gis ci wet gi.
Dama ne la, Ousmane Sonko, avant ñuy daje, bu dëkk bi yëngatoo, xëy na ci ron lalam nga koy fekk. Yàlla ak Assane Diouf, Barthélemy Dias. Na Sénégalais yi àtte bu fekkee damay fen, nan ne day fen.
Ousmane Sonko bi mu ñemee dëgg jël mbedd mi mooy bi ñu taxawalee Yewwi Askan Wi. Demal ci histoire. Bu ñemee jël mbedd mi di wax génn leen wala muy insister, bi Yewwi Askan bi taxawee, benn Barth taxaw nekk gaynde ci kanam, Khalifa Sall taxaw nekk kilifa ci côté bee, Assane Diouf taxaw nekk gaynde ci wetam.
Looloo ko yokkoon fit.
Merci beaucoup. Moo tax dinañ ko yar, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa ko fii sama dernière émission. Dinañ la yar. Démission nationale. Maa ngi encouragé nag képp koo xamante ni patriote nga, xalaat ne Sénégal moo jiitu lépp. Man Sénégal du ma ci rus ndey, du ma ci rus baay. Parce que bu dul woon Sénégal du doon ndey, du doon baay.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Bu loolu weesoo, Sénégal du ma ci du ngir Sénégal du ma ci rus, maanaam benn kilifa diine ci génn pour protéger dëgg gi, ba ñoom ñu xam dëgg gi. Te man Assane Diouf loolu rek laa doon xeex, démission nationale.
En tout cas.
Baye Fall yi, démission nationale.
En tout cas Diomaye taxawoon na fii jàkkaarloog askanu Sénégal ci ab ndaje bu mu doon amal ak ay taskatu xibaar. Xamal ñu ne Pastef moom moo ko bâtir ci ay loxoom. Et tey lii nekk di am ni dafay dëggal, est-ce que nekkul également di dëggal li nga xam ne mooy kàddu yi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati woon ci mbirum Pastef?
Mais Feuz, dama laa limal léegi ay page. Limal la man fi ma tàmbalee xeex bi fii. Ah, képp ku fi yor plateforme ci Assane Diouf la tàmbalee. Bi ñu demee ba benn moment ay 2020, am na lépp a ngi ci YouTube bi. Ah, ma gis sama page yi ñu commencé Sonko, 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 Sonko. Ci laa njëkk a génn, ma ne ko tant que bàyyiwoo di victimiser wu, doo mës a jiite Sénégal. Demal ci YouTube bi nga tàppe ko.
Dëgg la.
Billaahi. Léegi gis nga loolu ma doon wax noonu, du dama ko doon wax pour bañ doomu aadama, parce que après loolu, bi Sénégal yëpp jógee jublu ko, damaa dem gunge ko. Gunge boobu ñu ko doon gunge du woon jëmmu Ousmane Sonko, mais lépp Sénégal la woon.
Dëgg la.
Bassirou Diakhar Diomaye Faye foofu la daan dugg di rocc ci biir plateforme yooyu, di recruter, di yóbbante ci man. Mi ngi may dégg, ah. Parce que moo ma ko waxaat central ci karo yi.
Moom Diomaye.
Waaw. Ñu waxtaane lu bari ci Sénégal. Pastef authentique, ñi koy jàppale, Abdourahmane Diouf, Mimi Touré, bu leen juum, dafa am ku liggéey liggéey bu rëy boo xamante ni bu fekkee ne sénégalais am nañ xel ba pare mën a déglu, ba pare mën a topp histoire. Sawaay, ñun ñooy juum, mais Yàlla du juum.
Dëgg dëgg la.
Ñun ñooy juuma, mais Yàlla suñu borom du juum. Moo tax le président de la République de tous les Sénégalais, Bassirou Diakhar Diomaye Faye, parce que dafa bay tool bi, def lépp, moo ji, moo bay, moo def lépp. Waa ji wax na leen ko. Waa ji nag nekk na nit koo xamante ni toujours da koy wuti ci nu mu ko mën a wute moom. Sénégalais yépp xam nañ loolu. Képp kuy sénégalais nekk fii Sénégal, ngay kilifa diine, ngay loo mënti doon, Ousmane Sonko jàkkaarloo na ak yow.